Kii nga xam ne moo toog tamit nekkoon ci jury bi, Ahmed Sow, moom tamit ñëwoon daal di jéemal waa jury bi. Kon Oustaz Omar, kàddu gaa ngi noonu, mën la bàyyi nga daal di dugg si kàddu gi rek, soo paree jox Cheikh incha Allah mu def jox ay kàddu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di dalal groupe Fa Zakkir bil Qur'ani man yaxaafu waid. Ñu ngi leen di dalal fii ci bërëb bii di Jaamiu Abdullah ibn Mubarak, di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban. Bërëb bi bërëbu jàngale la, bërëbu yar la, bërëbu tasaare diine la. Bu fekkee ne kon da ngeen di yëngatu ci wàllu alquran, créer ab groupe WhatsApp tuddee ko Fa Zakkir bil Qur'ani man yaxaafu waid. Loola di dox di dox ba ngeen di mën a taxawal ay activité ci wàllu diin, ay activité sociale, tànn seen concours alquran bi indi ko defee ko fii. Loolu dañ koy rafetlu, di ñaan borom bi mu nangul leen jéego yi ngeen ci def. Ñi doon tari, xale yi doon tari alquran te Yàlla def ñoom ñoo am ay prix, ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala fay leen. Ñi leen jàngal alquran ba njàng mi set rafet bañ mën a taxaw ci kanam mbooloo mi def ko, ñooñu it suñu borom subhanahu wa taala def liggéey bañ liggéey bañ a neen, Yàlla nangul leen ko. Yàlla def barke ci majmuwa bi, ci groupe bi, ba seen yéene fi ngeen bëgg a àgg ngeen àgg fa. Xam naa nag conférence lañ wax, mais du nekk, mënul nekk conférence te mënatu ko nekk. Waxtu bi dem na, lu bëree bëri dem na, programme bi xat na, timis gi jege na, te it xam naa ne nit ñi ku nekk tënku nga lool, am na fa war a dellu. Ba tax na tënk résumé doon lay, résumé lay doon boo xam ne bu gàtt lay nekk rek ci ay tomb junj ko. Alquran mooy li gën a neex a waxtaane, mooy li gën a neex a dégg, mooy lu kenn dul doyal, mooy wax ji gën a dëggu ci wax yi, wax ji gën a jub, wax ji gën a neex, wax ji gën a maandu. Atteem moo gën a maandu, ay njàngaleem ñoo gën a jub. Lu gën a mën a jëriñ doomu aadama yi ci kaw suuf lu mel ni alquran amul. Lu gën a mën a jëriñ doomu aadama yi, jëriñ leen ci seen ngëm Yàlla, jëriñ leen ci seen jaamu Yàlla, jëriñ leen ci seen wàllu jikko, jëriñ leen ci seen wàllu pas-pas, jëriñ leen ci seen wàllu comportement ki nekki jëflante, lu mel ni alquran amul. Amul nit mën a jàpp ci kaw suuf lu gën a rëy alquran, amul. Mooy wax Yàlla moom alquran, waxu Yàlla la, sunu borom moo ko wax mu doon ay kàddoom, jox ko Jibril, Jibril indil ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi transmettre ko ay saxaabaam, saxaaba yi transmettre ko taabi'un ya, taabi'un ya di ko transmettre atba'u taabi'un ba mu agsi si ñun. Suñ borom moo ko sàmmal boppam, kenn mënu ci yokk, kenn mënu ci wàññi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu la xaafizun. Ñun ñoo wàccee alquran, ñoo koy sàmm. Sàmm gi ci ñaari anam la: xifzun fi sudur wa xifzun fi sutur. Suñu borom da koy sàmm ci dënd yi, da koy sàmm ci mbind. Dënd yi mooy suñu borom tàggat na ay góor Yàlla, préparel seeni bopp bañ mën a mokkal alquran. Ànd ak ne alquran lu diis la. Inna sa nulqi alayka qawlan thaqila la Yàlla waxoon yonent bi, wax ju diis la. Bu doon wàcc yonent bi day ñaq, bu paree day sonn, mel ni koo xam ni dangaa liggéey liggéey gu métti. Waaye li muy diis diis, suñ borom dafa wax ne wa laqad yassarna alqurana li dhikr fa hal min muddakir. Man maa yombal alquran, diis na waaye maa def ak yombal pour ngeen mën ko jàpp. Kon suñu borom moo ko yombal, yombal googu mu ko yombal moo tax ñu mën ko jàpp. Loolu moo tax suñu borom dafa préparé ay dënd ak ay bopp yoo xam ni alquran day wàcc foofa, dënd yaak bopp yee nekk ay ndab téye alquran. Tey boo doon jàng alquranul karim ñëw di tari wal aadiyaati dabhan, boo nee fal aadiyaati jàkka ji riir, gaa yi corrigé la léegi léegi. Te pourtant yeneen téere yi suñu borom defu ci loolu. Loolu moo tax gisuñu ci kaw suuf téere boo xam ni mokkalee nañ ko lu toll ni alquran. Lu alquran li ko mokkal ci kaw suuf kenn xamul nu mu toll. Études yu mujj yi, Pakistan kese, Pakistan 7 millions xufaas la am, benn réew muy Pakistan. Léegi waxuma nga jël Malaisie, waxuma nga jël Indonésie, waxuma nga jël Arabie Saoudite, waxuma nga jël Maroc, waxuma nga jël Koweït, waxuma nga jël Sénégal gi ak Mali ak Mauritanie ak Nigéria ak ila axiri. Benn dëkk bii di Pakistan 7 millions. Al hay'a al alamiya, al hay'a al alamiya li tahfiz al Quran al Karim mi nga xam ne Cheikh Abdallah Basfar moo ko jiite, seen étude bi ñu def 2008, étude bi ñu def 108 000 xufaas la ñu am ci alam bi. Te loolu mooy marakis yi nga xam ni centre yi nga xam ne moo topp ñoom seen, moo jokkoog li nga xam ne mooy seen bureau boobu. Te li jokkoowut ak seen bureau ëpp na junni yoon li jokkoog seen bureau. Kon li mokkal alquran ci monde bi kenn xamu nu mu toll. Léegi indil ma yeneen téere yi, benn juif bu mokkal Bu mokkal Tawra ci kaw suuf doo ko gis. Benn chrétien bu mokkal Injil mën ko tari ci kaw suuf amul. Alquran ay junni ju ay millions ci kaw suuf, réew boo dem ay junni wala ay millions ñoo ko fa mokkal. Lan lay wone? Mooy waxu borom bi subhanahu wa taala. Doomu aadama bu mën a déglu lu neexee ni alquran amul, xanaa sa xol feebar. Lu neexee ni alquran amul, daaju alquran amul fenn, yëkkati alquran amul fenn, cafkay alquran amul fenn. Waaye alquran ay maaniim, maana alquran ci wàllu balaaxa, ci wàllu matale, ci wax joo xam ne ju neex a dégg la. Suñ la koy wax nga koy dégg, day neex a dugg ci nopp, neex a dem ci xol. Du loo xam dañ la koy wax ngay xalaat ba sa bopp di métti wala muy tourner wala ngay ñaq door ko dégg, wala ñu la koy wax boo paree xiif. Déedéet. Tey am na fi ay wax yoo xam ne bu ñu la ko doon wax di nga ñaq wala nga sonn, wala boo paree sa bopp dina tourner wala sa xel métti. Alxuraan wax ju neex a dégg la, neex a jàpp, neex a takk, neex a jëfe, neex a tasaare, neex a jottali. Loolu dajewul ci leneen lu mel ni alquranul karim. Loolu moo tax suñu borom subhanahu wa taala dafa dàq, dafa nafi ci alquran. Alquran nit di ci sikki sàkk. Bul sikki sàkk ci ne waxu Yàlla la, bul sikki sàkk ci ne dëgg la, bul sikki sàkk ci ne lu maandu la, bul sikki sàkk ci ne njub la. Laa rayba fiihi, dalika alkitaabu laa rayba fiihi. Rayba googu dafay dàq lépp lu indi sikki sàkk, moo xam ci maanaa gi la, moo xam ci kàddu yi la, alfaaz ak ibaaraat yi, moo xam ci tëggin gi la, moo xam ci njàngin mi la, moo xam ci daaj gi la, moo xam ci li muy digle la, moo xam ci li muy tere la. Laa rayba fiihi. Lu ñuy sikki sàkk ci alxuraan amul. Daray alxuraan bu ci sikki sàkk. Ndax lan moo tax? Laa rayba fiihi. Laa rayba fiihi ku ko wax, man waxuma ko, yow waxoo ko, sa maam waxoo ko, keneen wax, Yàllaa ko waxal boppam. Moom mi wax alxuraan mu ne laa rayba fiihi. Kon kay jeex na, du lu ñuy sikki sàkk. Ku ci sikki sàkk yow la ñuy sikki sàkk say mbir, yow am problème, mais alxuraan moom amul problème. Loolu moo tax suñu borom dàq ñu ciy sikki sàkk. Naf yi googu mu daal di koy jëfandikoo ni laa rayba fiihi. Ñu jàpp ne fa lay yem, mu ne hudan lil muttaqin. Alxuraan njub la ñeel ko ragal Yàlla. Kon ku alxuraan jubalu rek mooy ragaloo Yàlla, kàccoor nga, da ngaa dëng, da ngaa génn topp. Waaye ku nekk ci at taqwa, ku am melokaanu ragal Yàlla, hudan lil muttaqin, njub la ñeel ñi tënku ci ak ragal Yàlla. Kon ku alxuraan mënta jubal, yow da nga am jafe-jafe, yaa am problème, yow yaa nekk koo xam ne bindoowoo nu tax alxuraan war laa jubal. Loolu moo tax suñu borom wax ci alxuraan ni alxuraan mooy wax ji gën a neex. Allahu anzala ahsana alxadis, ahsana alxadis. Booy wut wax ju neex, ñëwal ci alxuraan. Wax ju jub, ñëwal ci alxuraan. Soo bëggee déglu neex, demal ci alxuraan, parce que mooy ahsana alxadis. Leneen loo jël aqbah alxadis la, wala leneen loo jël du lu ñuy gam-gamleeg alxuraan ci xusna gi, ci neexaay gi ak ci rafetaay gi ak taar gi ak ci jamaal gi. Loolu moo tax alxuraan ki koy jàng suñu borom moomale ko boppam. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax ahlul quran ahlullahi wa xaasatuhu, wa alquran ñooy ñooñu Yàlla, ñooñu Yàlla jagleel boppam. Parce que alquran mbiru Yàlla la, waxi Yàlla la, lépp Yàlla la. Kon ku ko topp taxoo moom, di ko jàng, di ko jëfe, di ko dund, di ko tasaare, ah Yàlla taf la ci boppam. Loolu moo tax waa alquran nekk ñooñi alquran. Waaye yemu fa, mu ne alquran ci boppam comme mooy wax Yàlla, te Yàlla moo gën lépp, wax Yàlla moo gën ci wax yi. Kon ki koy jàng mooy ki gën ci nit ñi. Moo tax xadis bi ñëw ci Buxaari, Usmaan ibnu Affan nettali ko, mu ne Yonent bi alayhi salaatu salaam ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Ki gën ci yéen kan la? Mooy kii nga xam ni dafa jàng alquran di ko jàngale. Ki jàng alquran ku baax la, su koy jàngale moo gën ñëpp nag. Jàng ko pare di ko jàngale, kooku mooy ki gën ñëpp. Kon mbokk yi, ci gàttal, ci résumé, kàddu yooyu rek lañ bëggoon sànni. Ni ma ko waxee, du conférence, waaye bayaan la, ndénkaane la, fàttali la, dénkaat suñu bopp, dénk leen li nga xam ne mooy alquran, mooy téere Yàlla bi nga xam ni misaal bu mel ni moom amul ci loo xam ne lu bët mën a gis la, wala lu nopp mën a dégg, wala lu xol mën a gëm. Wa axiru daawaana an alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Delluwaat di nuyu waa groupe bi bu baax, di nuyu Banlieue TV mi nga xam ni moo fi teew ànd ak yéen ci activité bi, di ko filmer, di ko jàllale ba ñeneen ñu toogul ci bërëb bi nekk fu sori di ko mën di suivre. Di ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.
Barakallahu fiikum. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Oustaz, si kàddu yu tënk yooyu, kàddu yu ànd ak xikma boobu, yaakaar naa ni wax ji gàtt na, heure bi gàtt na, waaye nit ñi mën naa ni ku ne jël nga si ay njariñ yu baree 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 bari. Te Yàlla def na tamit comprendre nan ay aaya yoo xam ni mun naa ñu ngi ko doon romb guddeeg bëccëg suba ngoon te xamuñu dëgg-dëgg maanaa bi. Yàlla na Yàlla fay la, Yàlla na Yàlla yokk xam-xam bi, Yàlla na Yàlla barkeel xam-xam bi, Yàlla na Yàlla guddal seen fan. Kon xam naa rek ñu continuer rek incha allah, jox incha bi mu sànni si kàddu, ko defee ñu daal di yeggal li nga xam mooy musaabaxa bi.
Ak kii ñëw wax turu canal Banlieue TV, Seydou Sagna. Su paree mu ñi teewal monsieur le maire daal di wax, ñu daal di bu ko defee ñu yeggale musaabaqa bi, daal di joxe li nga xam ne mooy trophée bi nga xam ni monsieur le maire moom tamit dañu si koñ bi laa dëkk te xale yi fi nekk fi leen dëkk, kon dama leen di jàppale mu jox leen trophée bi ak li nga xam ne moom laa àndal. Kon duñ guddal, dañuy bàyyi rek suñu sëriñ mu daal di sànni ay kàddu. Kon Cheikh it ahlan wa sahlan, fal yatafaddal.
Bismillahi rahmani rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci teewe jataay bi nga xam ne ay góor ak i jigéen ak i mag ak i ndaw ñoo xam ne alquranul karim itteel na leen, ñoo ko organisé. Dama ne woon danaa fi jaar ngir déglu ay kàddu yu jóge ci ñoom rekk ba xam liggéey bi lu ko tax a jóg, jëriñuwaale ci waxtaan wi nga xam ne Oustaz Omar da koy def. Waaye sunuy kàddu du ci gudd, ci ay tomb yu néew rekk ci lay tënku. Gannaaw boo xamee ne cant gi jàll na ak ñaan gi, ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq ci liggéey bi ngeen sumb, muy liggéey bu am solo lool jëm ci diine lislaam. Duma wax sax lu jëm ci alquran, ndax lu jëm ci alquran mooy lu jëm ci lislaam. Tomb yi nga xam ne ci lay waxtaan wala ci lay tënk sama kàddu, bi ci jëkk day aju ci jëmmi alquran mii ngeen wax, te Oustaz Omar wax ci lim ci wax ba noppi. Ab téere la boo xam ne njubug doom aadama yi ci la nekk. Inna hada alqurana yahdi lillati hiya aqwam. Seenu njub ci seen lépp nag, dunduk àdduna gi fa la ngeen jëm ëllëg, su ngeen bëggee mu baax ci alquran ngeen ko mën a jële. Tudd na ko léegi, hudan lil muttaqin, dalika alkitaabu la rayb fiihi hudan lil muttaqin. Muy ñaari taxawin yoo xam ne benn bu ci nekk am na maanaa. Boo ne dalika alkitaabu laa rayba fiihi, mooy fi mu doon waxe léegi, téere la boo xam ne sikki sàkk jëmul ci moom. Waaye boo ne dalika alkitaabu laa rayba, taxaw foofu, la ca tegu fiihi hudan lil muttaqin, maanaam amul sikki sàkk ne njuba ngi ci ñeel képp koo xam ne ku ragal Yàlla la. Mu wëlbati ko waat ne inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam. Alquran moom yi borom bi tabaraka wa taala wàcce ko ci ab yonent, mu jàllale ko ba mën a àgg ci askan yi, ñi di ko jox jolante ba mu agsi fii fi nun, ay nit di ko jàng, di ko wattu, di ko mokkal, di ko tari, ay gone yu tuuti ñu di leen déglu. Loolu yi wattuk sun borom tabaraka wa taala moo tax. Kon tomb bu njëkk bi day jëm ci ne fi ngeen teg seen loxo foofu la, muy alquranul karim. Ñaareelu tomb bi day dellu ci manhaj, muy méthode bi ngeen war a sóobu su fekkee ne da ngeen a jublu alquranul karim. Moo di ñu xam ne diine lislaam dafa am ñaari pàq, mu ñaari laaf yoo xam ne muñ ci néewal doole rek diine ci boppam day daal di néew doole.
Bu ñuy wax néewal ko doole mooy sàggane ko. Pàq benn bi mooy alquranul karim, bi ci des mooy sunna. Na ngeen góorgóorlu ba ni ngeen di def ci alquran ngeen laafaale ci sunna di ko defe noonu, ndax ñoom ñaar ñooy ànd mbir mi door a jag. Xam ngeen ne bu ngeen di topp lii xew ci jamono, am na ay doomi aadama tey yu jóg yoo xam ne dañuy wax ne dañuy doyloo alquran képp te duñ ca boole leneen. Wattandiku leen loolu, yéen taxu leen a jóg, jegewu leen ko fenn, waaye fu ngeen di waxe na ngeen fexe ba ñooñee di wax wax ju mel noonu ñu bañ a dégg ci seeni kàddu luy nuroog loolu. Boo leen dégloo aay yi nga xam ne zahiram day wane ne alquran lu mat sëkk la, yooyu ca la ñuy jàpp, lu mel ne walladina yumassikuuna bil kitaab wa aqaamu salaa. Noona nañ koy déggee mooy jàpp ci alquran kese, bañ caa boole leneen. Loola juuyoo ak alquran la. Borom bi tabaraka wa taala dafa waxub yonentam ne ko wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkarun. Dama wàcce ci yow alquran ngir nga leeralal ko nit ñi. Waxaat moom sun borom tabaraka wa taala, huwa alladi ba'atha fi lummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma. Fële ca des mu ne laqad manna allahu ala almuminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma. Kon dafa yónni ab yonent boo xam ne ci seen biir la jógee, du jinne du malaaka, waaye nit la, mu di leen jàngal alquran ak xikma. Xikma mooy lan? Al imaamu Shafii nee na fépp foo xam ne gis nga fa ñu tudd alkitaab teg ca xikma, xamal ne alquran ak sunna lañ wax. Kon yonent boobu daa ñëw ngir jàngale alquran ak sunna, te loolu sax moo doon ak dundam. Kon ñaar lañ yoo xam ne duñu tàqoo ba duñu tàggalikoo ba faw faw ngeen di ko tabbal ci seeni wax te di ko fësal, ndax ñi nekk ci seen keppaar, ci seen suuf di yaru ca loola, ñu xam ne dañoo ànd te mënuñoo tàqalikoo. Waaye ñi leen di déglu itam xam fa ngeen jëm, xam lan mooy seen méthode, muy manhaju alquran wa sunna. Manhaj boobu nag képp moo mën a xett li doomu aadama yi ci yàqute gi am. Jikko yi yàqu na, pas-pas yi yàqu na, nit ñi sori nañ alquran ak sunna. Su fekkee am na mbooloo mu jóg fas yéene góorgóorlu delloo nit ñi ci alquranul karim, li muy firi mooy da leen a bëgg a delloo ci alquran ak sunna ngir ñu tegu ci yoonu siraatul mustaqim, seen lépp mën a baax. Ñetteelu tomb bi day dellu nag ci manhajiya, muy li ñu tudde méthodologie. Gannaaw boo xamee ne seen manhaj ci boppam mooy sukkandiku alquran ak sunna, moom yi nga xam ne moom képp moo mën a xettali nit ñi fii ak fële. Li ci tegu nag mooy li ñu tudde manhajul amal, seenub liggéey. Association yi bari na, mbooloo mi bari na, groupe yi bari na, loolu lépp aw yiw la, loolu lépp aw yiw la. Waaye am na aw doxin woo xam ne su ngeen ko dee doxee da ngeen mën a bokk ci insha allahu jàmbaari lislaam yi nga xam ne seenu groupe du des gannaaw. Mooy liggéey buñ teg ci plan, liggéey bu ñu teg ci plan. Fexe leen ba ni ngeen daje nii di waxtaan, di dox ba jëmmi jamono ngeen organiser concours alxuraan, dajale ay nit ñu jóge ci béréb yu baree bari dajaloo fi béréb bii. Loolu na fekk ne daa doon liggéey bu tegu ci plan boo xam ne da ngeen a dox ba agsi ci def ko. Mépp mbooloo moo xam ne dafa jóg di dem te lim war a def ci kanam fii ak 2 at planifié wuñ ko, def ko ci këyit, yaxal ko, xam ne lii mooy seen programme at mii ñu nekk, at may ñëw fas nañoo yéene def nangam, te lu ci nekk Doon ay jéego yoo xam ne dañuy dox di jëm kanam. Mbooloo mu doxewul noonu, jàppal ne day làmbatu. Da nga jekki ba mu yàgg rek, dara nekk ci sam xel, nga ne ah, lii de war naa baax, gaa yi kaay leen ñu def nangam, waaye ñu ne ay ca nañ ko def, ñi àndandoo def ko. Suñ noppee ca loola, commencé di xalaat bi liy jàllee lan lan war a defaat. Déedéet, noonu du liggéey yi. Xuttatu amal munta ñàkk, mooy li ñu tudde plan d'action. Ñoo ñii ngeen di wax ne da ngeen di diisoo ñoom, diisoo ak ñoom, ak di def ne semaine bu nekk ci biir groupe ba yéen a ngay diisoo, la ngeen di diisoo la ca ëpp solo mooy teg plan bi ngeen di liggéeyee. Ren daal fas nañ yéene weer sàngam balaa jàll danañ ci organiser concours alxuraan. Buñ toogee 2 weer yoo xam ne ci liggéeyub nangam la ñuy nekk, ba ko ñetteel war nañoo génnaat ci biir mbooloo mi, feeñaat ci bindeef yi, organiser loo xam ne ab conférence publique la. Bu loolu jàllee, fas nañoo yéene weer wa ca tegu, gannaaw boo xamee ne liggéey na suñ biir liggéey yu ñor, fas nañooy fëllaat ci mbooloo mi, organiser maye deret. Damay joxe ay misaal rek. Ba cay tegu war nañoo defaat nangam, buñ toogaatee 2 weer defaat nangam. Loolu ñu yaxal ko mu nekk ci këyit ba lu gàtt gàtt, buñ ne janvier ñëw na, nga teg plan boobu yi ba 31 décembre, mu doon luy tege nekk ci ay këyit, ay commission di ci liggéey, di xool lum laaj, di ca dox. Su ko defee bu boobaa yaa ngi dox ci plan. Su loolu amul nag, yaa ngi dox ci làmbatu. Dox ci làmbatu li tax ay jafe-jafeem bari mooy yow miy liggéeyee noonu doo xam ndax yaa ngi jëm kanam wala yaa ngi jëm gannaaw. Xam nga ne ki am at dugg si mu sase boppam aw sas ne nangami concours war naa ko def, nangami conférence war naa koo def, nangami activité war naa koo def, loolu nekk ci kanamam, kooku mën naa xayma ndax lii muy def nii lim sase woon boppam def na ko wala defu ko. Su ko deful dana mën a jàngat lan mooy sabab yi tax defu ko, ndax loola at ma cay tegu bañ koo dal. Liggéeyin woowu ñiy dox ci àdduna tey, moo xam ay société lañ yor yuy liggéey ci wàllu économique, wala ay association yu mag yoo xam ne dañu jiite ay mbooloo yu rëy ci àdduna bi, ak lu leen mën di tax a jóg, moo xam lu baax la wala lu bon, ñooñu ñëpp ci ay plan la ñuy dox. Danoo nekk ci jamono joo xam ne dañuy wax ne bu fekkee ne yow yoroo sa plan bi ngay doxe, jàppal ne am na ku teg plan koo xam ne yow ci biir plan booba ngay dox. Su fekkee jaaroo ci sa plan di dox, xamal ne am na jëmm ju toog fële teg plan moom ba di ko doxal ci àdduna, yow yaa ngi soobu ci plan boobu di dox te yëgoo ko. Kon planification boobu yi nu seen mbooloo mën a toll na fekk ne mi ngi dox ci rythme boo xam ne daa jaar ci yoon wu muy dox woo xam ne xam na fi mu jëm, xam ne objectif am, lim weesu mën na koo xayma ba xam lim fi yéene woon def na ko ndéet, li ci kanamam xam na lim bëgg lu mu doon ak fan la war a mën a jaar ba amal ko. Doxin woowu yi laaj na tàggatu ci bu baax a baax, dimbalante ci ak même ñi nga xam ne seeni activité ngeen boole ci ñi nga xam ne teg ay plan sax mooy seen liggéey, ñu tànnal leen seeni cadre, di leen defal ay thèmes de formation yoo xam ne dana leen dolli capacité ba kilifa yooyu buñ dellusiwaatee ci biir mbooloo mi mën leen a tegal ay plan yoo xam ne tegu ci aw yoon la. Loolu ab soññee la boo xam ne maa ngi leen ci soññ, di ci soññ sama bopp, di ci soññ ci képp koo xam ne da ngay liggéeyal lislaam wala ngay liggéeyal sax nag sam réew, parce que lépp lu ñuy dox lu nekk dafa laaj plan. Soo amul plan, sërëx sërëxee rek lay daal di doon. Yàlla na borom bi tabaraka wa taala sàmm liggéey bi, barkeel ko, defal leen tawfiq, defal ñu ko. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa dañuy jéggalu daal di tàggoo ndax seq beneen jéego jëmaat ci yeneen yitte insha Allah.